A baax, mbégte la ñuy am saa bu waxtu bi jotee dalal leen seen émission Public Soir, comme ni ñu koy defee tous les jours, dalal fi suñu gan, waxtaan ak moom ci actualité réew mi. Ñu am mbégte tey dalal Babacar Justin Mbengue, nekk délégué national chargé de la communication de Gëm Sa Bopp les Jàmbaar bu Bougane Gueye Dany, nara waxtaanee actualité, si je ne me trompe pas noonu la. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbégte dalal la Public SN, bàyyi la nga nuyoo ñi lay teewlu.
Oui, merci beaucoup. Ndak, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu aussi say téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Sénégal ak tamit ci diaspora bi. Et di nuyu waa mouvement Gëm Sa Bopp ñi nga xamante ne ñoo bokk nekk di liggéey ci parti bi. Di nuyu aussi borom kër gi fii, Aïssatou Diop, mu nekk sama grande sœur. Et di am mbégte ak contentement di ñëw fii. Di aussi ñaanal ñëpp ñu bëgg a dem màggali Touba. Nga xam ne c'est une dimension religieuse aux envergures économiques et éco-sociaux, j'allais dire quoi.
Surtout.
Ci bés bi nga xamante ne Xaadimu Rasul moo woote. Mais ñaan ñi dem Touba, Yàlla leen Yàlla yóbbu si jàmm.
Amiin, amiin.
Ñu ñibbi si jàmm.
Amiin, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñun ñi ñoo am mbégte dalal Public SN. Déjà nga wax ci màggal Touba gi, ñun gisaguñu Bougane wala demagul Touba. Gis nañ Barth à Touba, Tahirou Sarr est parti à Touba, le président de la République. D'habitude Bougane moo fa doon jiitu. Ren da ngeen décalé wala da ngeen am yeneen programme?
Waaw, bon, xam nga nag moom, chaque chose moom à son temps. En hiver comme au printemps, comme ni ko gars yi di waxee. Et président Bougane moom, ku ne xam na digganteem ak la communauté mouride, digganteem aussi ak tarixa yi nekk Sénégal yëpp, mais aussi particulièrement avec la communauté mouride bi nga xamante ne Yàlla def na fa la bokk itam. Comme li nga wax rek, dañ ko daan gis ci ay période yi muy teew Touba di siyaare sëriñam ak kilifa yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Bon, xam naa ne daal yàggatul dara et puis bon, buy dem Touba moom, bu soobee Yàlla sunu borom, ñëpp daañu ko xam.
En tout cas ñu ngi koy xaar bu baax a baax fa nga xam ne nii moo di ca Touba Mbacké moom, ki nga xam ne nii moo di Bougane Gueye Dany, njiitule jàmbaar. Ñu waxtaanee actualité réew mi. Déjà balaa ñu ñëw ci actualité ci globalité bi, dama bëgg ñu taxaw ci benn mbir, mu di fa mu ji fa mu moom, mu di Sen TV. Gis nañ ne am nañ ay problème ak it ñi nga xam ne ni ñoo di les patriotes. D'ailleurs leur émission phare de Ndoumbelane, à chaque fois bu amee, gis nga ñoom la ñuy def woote boycott. Le directeur du port autonome de Dakar yëkkati woon ay kàddu ne foofu nit waratu, waa Pastef waratu fa dem. D'ailleurs loolu mu jar réponse ki nga xam ne ni moo di Mouhamed Diop mi ko doon présenté ces temps-ci, parce que nee na Aïcha new fi. Loolu lan moo ko andi exactement tey? Ndax jotul aussi Sénégal yenn ci ay télé ñu bàyyi leen ñuy doxeek li nga xam ne ni moo di seen fil, daanaka seen ay fil de conducteur, mais surtout li nga xam ne nii moo di seen dynamisme de groupe?
Xam nga
seen ligne éditoriale en quelque sorte.
Xam nga tey nguur gi fi nekk, képp koo gis mu jubóo lëkkaloog yow rek, mooy dafa bëgg nga jeng, mooy maanaam mu jeng la ba nga xamante ne lépp lu mu bëgg nga wax rek moom ngay wax, lu tubaab di tuddee "mange mon pain et chante ma chanson". Te itam D-Média, ku ko xam, xam engagement ak détermination bu mu am ci féetewoo ak askan bi. Gis nañ ko jamono yi fii président Macky Sall nekkoon, rôle bi nga xamante ne joué na ko aux côtés du peuple en donnant l'information de manière très objective, di invité nag pouvoir ak opposition sur les plateaux. Et ñoom ñiy wax loolu sax ne nañu appelé boycotté, yaakaar naa ne bu fekkente ne ñu ngi seetaan les émissions phares yi am au niveau de D-Média, dinañu xam ne sax daanaka dafa mel ni ñu koy seetaan dañu gën a yokk. Loo taxaw di ko critiquer rek.
Battre nañu record ci Ndoumbelane bi passé ah.
Waaye record day gën jóg sax, parce que nit ki ñii taxaw di la critiquer, di la ŋàññi, naan waruñ la seetaan, kooku moo lay seetaan. En fait tey soo amee sa émission bi tàgg tey, teg ko ci télé bi, tëral ko, am ñu toog ne bu leen seetaan ndaag émission bi nangam, émission bi sàngam, kooku il faut mu wax moom naka la def ba ne buñ la seetaan. Loolu mooy da koo seetaan, bu ko intéressé wul woon du ko xool. Moo tax j'ai beaucoup aimé la réplique de Mohamed Diop
Mën nañoo wax ne aussi dafa sës moom Mouhamed, parce que c'est pas la première fois muy ñu koy attaqué directement. D'ailleurs dem nañ sax man ne dañ ko plainte parce que dafa dalal Bougar Diouf, Bougar Diouf di chargé Ousmane Sonko.
Mais xam nga, tey jii nii Sénégal dafa mel ni dafa jëm ci situation boo xam ne ba ci incarnation de la personnalité concernant une personne publique sax wala politique, da nga koy gis. Gis nañ directeur boo xam ne ma ngi ca port ba, puusul paasul, port autonome de Dakar di subir ay situation yu dramatique. ANSD di agence statistique bu état joxe fi ay chiffres yoo xam ne day wane ne port bi dafa nermerlu, dafa reculer, mu tëb démentir ko. À chaque fois heure bu génnee gémmiñam rek, da ngay téye sa làmmiñ. Et du ma ne comparaison n'est pas raison sax, mais xam nga tey France daan nañ dund situation yoo xam ne daan na fa am ak Jean-Marie Le Pen, nga xam ne heure boo xam rek français yi dañ daan téye seen gémmiñ. Mais nag kii la ko kële tane mooy kële sax moo ko xaw a gën a ëpp lu muy utiliser cerveau am.
Mbaalu.
Waaw, mais directeur port bi fi nekk liggéeyul pour Sénégal, liggéeyul pour Sénégal avancer, liggéeyul pour xool naka la ndaw ñi di gën a nekk ci promotion de l'emploi. Tey dañ daan gis ay directeur port di organiser ay forum, di xool ndaw ñi nga xamante ne jàng nañ ay études yoo xam ne moo xam ci transport logistique la, moo tax ci leneen, di leen expliquer, di leen defal ay visites, di leen inviter à aimer les services publics de l'État, mais aussi à croire à l'exécution de leur projet. Mais yooyu yëpp defu ko. C'est-à-dire kii day tiital sax askan.
Ah bon, tiital askan comment?
Mooy non seulement day wane ne moom boo bokkul ci ñoom waroo faa liggéey. Gis nañ recrutement yu mu def, dàq nañ fa ay nit ñu bëri ñoo xam ne fa lañ doon liggéeyee. Te gis nga ndaag man mun naa yërëm ku nekk sama dund, mais bokk na si ñi ma gën a yërëm.
Mooy ñan?
Mooy père de famille bu doon liggéey.
Oui, surtout.
Nga xëy ñu ne la léegi liggéeyatoo, dàq nañ la, te teguñu ko fenn fudul si politique. Ba mu fa toogee ba léegi, port ban innovation la fa def? Amul benn innovation, amul benn illustration concrète bu ñu Waly Diouf Bodiang mën a wax.
Nos chiffres ont aussi dégringolé.
Ah.
Suñu chiffres yi wàcc na.
Non, moom mooy xëy di créer. Moom day, xam nga, tey dañoo am ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci tàggat ay chiffres ak xool ak interpréter ay chiffres ak xool par exemple caractéristiques économiques relativement à des illustrations yoo xam ne ay chiffres moo koy joxe. Ñooñu seen xam-xam da ci màcc. Ñu nekk Sénégal, nekk fi boobu moom nekkagul sax inspecteur ay domaine, boobu moom ma nga woon lycée wala moo nga woon collège. Ñooñu di ko def chaque année. Moom nguur gi fi nekkoon ak nguur yi fi nekkoon avant ñoom, noonu la leen institut bi daan joxe ay résultats. Moo fi njëkk a weddi ANSD te indiwul lu mu fi teg.
Mais loolu aussi ba mu ko weddee, dafa ne rek dafa am yenn ci ay médias yoo xam ne dañuy manipuler opinion publique bi moo tax. Mais quand même bëgg naa aussi ñu ñëw ci moom tey. Lan nga jàpp ne moo nekk le vrai problème de moom ki nga xam ne nii moo di Waly Diouf Bodiang, nekk directeur bu port? Parce que gis nañ ne ay réponse automatique la yor, 1 2 3, mu nekk sur les réseaux sociaux, baat dem baat tontu, ku benn opposant bu jógee sax def benn tweet bu ndaw wax ne le premier ministre doit ceci wala doit cela, ñu gis ne moom moo nekk le répondeur automatique de Pastef. Lan nga jàpp ne moo nekk problème Waly Diouf Bodiang ak l'opposition ak yenn ci ay médias yoo xam ne nii ànduñu ak ñoom?
Xam nga, tey dañoo nekk ci opposition boo xam ne sax dafa nekk en avance du point de vue intellectuel ci contexte yi ñuy dund, moo xam lu Sénégalais yi di dund, moo xam dëkk bi métit bi muy am, moo xam lépp.
Ah, en
Parce que tey booy xool, Sénégalais yi ñu ngi dund non seulement ay situation yu métti, te ñoom fi ñu bëggoon Sénégalais yi fekk si leen fa mooy maanaam di xuloog ñoom, di xeex, taxaw ci mbedd yi. Tempo boobu ñu bëgg nit ñi invité leen fa, nit ñi invité wuñ leen fa. Parce que tey Sénégal débat bu mu soxla mooy débat boo xam ne dañoo soxla nit ñoo xam ne da ngay wax loo xam ne dina amal njëriñ askan bi ak loo xamante ne tey ñu ngi ko fiy def te baaxul ci askan bi. Mais soo bëggee cacher sa incompétence ne da ngay liggéey Te joxewoo ay résultats, ci taxaw di dàgg sante lay mujj. Yow mii ndaak tey, am na heure yoo xam ne tey soo ko wàccee sa téléphone sax doo ko bëgg a jël. Du question da ngay bañ a wax ak nit ñi.
Sonn.
Waaw, mais parce que da ngaa nekkoon ci farata, nekkoon ci essentiel. Gis nga Pape Jean Paul II. Bindoon na benn livre bu tuddoon N'ayez pas peur. Mu ngi doon wax ne dans la vie am na l'oubli, am na l'urgence, am na le nécessaire, am na confiance, am na optimisme, am na foi, am na l'argent, am na le temps, am na l'accessoire, am na l'essentiel. Mu ne il ne s'agit pas d'être avec l'essentiel ou à côté de l'essentiel, mais il faut être dans l'essentiel. Waly Diouf Bodian, dans toute l'histoire du Sénégal, dans toute l'histoire du port autonome de Dakar, il fait partie des directeurs, et je dirais même l'unique directeur le plus incompétent de toute l'histoire du port autonome de Dakar.
Ah bon?
Il est incompétent, il est improductif, il n'est pas professionnel, il ne travaille pas, c'est un paresseux et il veut cacher ses incompétences. C'est pourquoi muy xëy di xas ay médias, di ŋaañi ay médias, di leen attaquer. Am na liggéey farata yoo xam ne boo ci tolloo dañuy soxla nga jëf te ba wax ci. Soxla wuñ mu nekk gardien ba mu doon wala vigile ba mu doon xëy di def ay tweet ak da xas ñeneen ña kaso baak yooyu. Xaaruñ loolu ci moom. Ñoom ñoo wax bañ jox leen, nañ toog jox nit ñi ay résultats yu leer. Mais tey Sénégal mooy xool, plus ñuy gën di dem, plus économie bi di gën a nërmeelu. Te xam nañ port lan lay jouer tey ci maanaam ci ab dëkk, ci ab réew. Xam nañ ban utilité la ci am en terme d'importation ak d'exportation ak leneen ak leneen ak leneen. Ba nga nekkee jeune ba léegi, chaque fois dañ lay jàngal ne la balance commerciale du Sénégal est déficitaire. Loolu la ñu doon jàngal école. Ñoom dañoo toog ne buñ ñëwee day excédentaire. Dañoo toog ne ñoom buñ ñëwee buñ leen may ñu xalaat. Dañoo toog ne ñoom buñ ñëwee nappkat yi dañuy jël jën yi di ko sànni. Kon tey soxlawuñ ñu toog di dal ci ay, di ŋàññi ay kaw nit, di leen attaqué, rawatina ngay attaqué ay journalistes. Mohamed Diop, liggéeyam lay def. Amul xaaj ak seen. Day invité pouvoir, di invité opposition comme ni ko ñëpp di defee. C'est parce que tout justement faute d'argument moo tax tey ce directeur là qui est incompétent, muy Waly Diouf Bodian, amul benn liggéey bu mu def pour Sénégal jëm ci kanam. Léegi nag mu ne day attaqué nit ñi, mënu leen jàpp nit ñi di leen di ne da nga leen di dagg ay impôt, mënu leen a jàpp dund gi ne da ngeen koy taral, da ngeen koy seeral, jàpp nit ñi dugal leen ci kaso bi ba pare nag nga ne da ngay taxaw di leen xas. Loolu yaakaar naa mënul am fenn. Les Sénégalais ne vont jamais l'accepter et on ne va jamais l'accepter. Nous, du côté de Gëm sa bopp, on a toujours pris les devants. Te lii ak nii yëpp, situation bi yëpp, président Bougane yàgg na ko annoncé, yàgg na ko évoqué par rapport ak li ñuy dund nii.
En tout cas, doy na waar. Espérons que aussi le problème de Waly Diouf Bodian avec les entreprises de presse yi nga xam ne ànd na ak ñoom dina améliorer wu, parce que bu continuer nii, wax dëgg fa ne Yàlla, gëm naa ne dootul amati jot pour port autonome de Dakar et que fu ñuy mujjee moo di rek ña fay liggéey yëpp ranger seen ay bagages. Ñu taxaw ci les DG du nouveau régime de Bassirou Diomaye Faye, mu di ay DG yoo xam ne bu dul Waly Diouf Bodian di Fadilou Keita ba si yeneen ci ay DG yoo xam ne dénk nañ leen ay mbir. Je prends l'exemple de SOGIP ak it fi nga xam ne nii moo di SOGEPA. Bëri na ñu bëri ñoo xam ne nii tey ñu ngi fi, mais gis nañ ne seen liggéey demeewul noonu. Ñu bëri it jàpp ne ñoom nañ leen falee ci base clientèle politique, mais wax nañ le contraire, ne seen ay daanaka compétence moo leen fa yóbbu. Moom Fadilou Keita sax dem na ba ne Macky Sall propose, bëggoon na ko proposer ab poste de président bi Aliou Sall nekkee fa nga xam ne nii moo di ca CDC. D'ailleurs, dama bëgg nga ñëw ci profil ñi nga xam ne nii moo di DG yi ñu am tey ci le nouveau régime par comparé aux autres DG yi nga xam ne ñu ngi leen daan am ak DG yooyu nu ñu doon raare, yoo xam ne nii seen liggéey ba seen liggéey rek moo leen di génne sur l'espace médiatique.
Xam nga tey ndax nguur du caaxaan te mënoo kaas wax ba ay ndaw dee, ñu ñàkk ci seen bakkan. Tey damay toog di xalaat ne ñoom, est-ce que ñu ngi bàyyi xel benn yoon ñi nga xamante ne tey ñu ngi seen biir bàmmeel te ñoom ñoo leen poussé woon tey ñuy xeex ci mbedd bi?
Ah bon?
Vous voyez, tey boo demee ba toog Boo demee ba toog Non.
Ah mais waxuñ leen ñu kii de. ñoom ñoo génn topp leen quand même. Est-ce que mën nañ jël responsable yëpp sànni ko ci kaw seen les nouveaux DG?
gis nañ ko gis nañ Gis nañ ko ne ndaw ñi génn leen, ku ci dee sa ndey dina juraat.
Quel que soit le degré d'engagement de la personne, que ce soit mu nekk lu absolu wala lu relatif, am na ñoo xam ne ñoo ko sooxat, ñoo ko suuxat. Lu woykat bi doon wax, ñi ko suuxat ñoo ko sooxe. Tey l'homme qu'il faut à la place qu'il faut dafa am solo ci développement dëkk. Tey ñoom dañoo waxoon benn loo xam ne sénégalais ñu ngi koy fàtte. Ñoom dañ fee waxoon ne dañoo am 4000 cadres pour ndax sénégalais yi. Bañ demee ba xam ne loolu sottiwul, dañoo toog ne dañuy def appel d'offre, maanaam pas appel, comment on le dit, appel à candidature. Appel à candidature ne moom la ñuy def pour woo ñi nga xamante ne tey compétent nañ, xarañ nañ, ñu jox leen ay poste. Est-ce que loolu moo am tey? Loolu buñ ko defoon tey, ki nga xamante ne tey gëmoon na leen te politiqueul te jàppoon na ne discours bi ñu waxoon moom la ñuy tëral, kooku am na master am, def na ay théorie, def na ay pratique. Kooku tey bu toogee gis ñu jël moromam bi nga xamante ne ci koñ bi la nekkoon, di yeewoo ko jóg, di va et vient, di dem ak a ñëw, ñu xëcc ko, dugal ko, bàyyi ko moom, dafa am caractère discriminatoire bu muy jur. Gis nañ fi tey ay directeurs yoo xam ne non seulement dañ fee fekk ay programme mu jàmbur yeggalee guñ ko, mais fañ leen dénk sax dafa am ay loo xamante ne tey maanaam dañoo soupçonné ne yorin ba rafetul. Vous voyez, tey gis nga fi tey ay problème mu ASER, gis nga fi tey ay problème mu ACWA Power ak leneen ak leneen loo xam ne tey am na fi. Mais gis nga clientélisme politique ñoom bi ñuy defee nii dafa nekk li nga xamante ne tey sax non seulement dafa jéggi dayoo, mais dafa am lu muy répercussion bu muy def ci dundu askan bi. Mooy tey dañoo nar a dem ba nga xamante ne tey sénégalais yi lu ñuy xaar ci ñoom du point de vue économique du am, mais lu ñuy xaar ci ñoom ci développement du am, lu ñuy xaar ci ñoom ci croissance du am. Gis nga ndax tey suñ la jëloon léegi yóbbu la ci garage mécanicien bi nekk Liberté 6 fii sa ginnaaw, jox la ay clé, jox la yëpp, ne la oto Justin bii de dafa panne, dañoo bëgg tey nga defar ko, dafa am problème mu radiateur, doo ko defar. Ak loo ànd ak Justin, doo ko defar.
Parce que du sama métier.
Waaw, parce que technicien de communication nga, journaliste nga. Li nga xam mooy information, li nga xam mooy gëstu, li nga xam mooy investigation. Ñoom loolu nag defuñu ko. Ndax nañ sénégalais yi, nit dafi daan taxaw kaas sax, ñoom ñu xëy suba fal ko. Kii day taxaw sax ne ñun ci lañ bokk, dañoo waroon fal, alors que ñoom ñoo fi am lu ñu fi woote woon ne il travaillait pour l'intérêt général. Li ñu bëgg mooy dañuy toog, sénégalais yi jëm ci kanam, dëkk bi avancé. Mais au contraire, dëkk bi dafa gën a nërmerlu. Sénégal dafay vivre situation bu dramatique.
Situation bu doy waar lañ ne.
La crise est devenue extensible et trop compliquée pour les chers pères de famille. Gis nga ndaag, li ma lay wax nii lu am solo la. Il faut nga xool yenn sénégalais yi lu ñuy dund pour nga mën a comprendre. Bu fekkente ne fekkee nga démb li fi xewoon ak barki démb lu xewoon ak tey, te bu fekkente ne nee nga sénégalais yi nañ takk seen ceinture, li ñu yor nga coppati ko, boole ko ci sa plan de redressement bi nga wax ne moom ngay def tey, yow bàyyil sa 9 milliards. Est-ce que xam nga dafa am enveloppe budgétaire bu ñu établir?
Ah bon.
Président de la République dafa am caisse noire 11 milliards, premier ministre am 9 milliards. Mooy premier ministre chaque mois day am 900 millions, wala chaque 3 mois day am 2 milliards 700 millions. Moom da koy téye, naj ko, denc ko ci poosam, utiliser ko moo ay ñoñoom wala ay xaritam wala njabootam, ne sénégalais yéen li ngeen yor il faut ngeen jox ma ko ndax dama am plan, dama am programme. Te tubaab nee na charité bien ordonnée commence par soi-même. Dem nañ ba ne influenceurs yi dañuy fay.
Mais loolu aussi mu nekk lu doy waar, ndaxte influenceurs yi tey, Justin, bu nekkee état bi accompagné wu leen, as ndaw ab suuti li ñuy am soo ko état bi di jël, loolu aussi ndax du nekk lu catastrophique pour ñoom?
Léegi boo ne influenceurs yi nañ fay, xanaa di nga wax TikTok. Réew yu am fulla yi dañoo woo ay TikTok, woo ay Google, ne leen léegi da ngeen di fay tey suñ citoyens yi yu utiliser seen support yi. Suñ ko waxoon tey, ndaak mi nga xam ne c'est suivi par pratiquement plusieurs personnes, c'est suivi par des milliers de personnes, TikTok di ko mën a fay. Su boobaa ndaag dina sawar te ah, man de sama nguur xeexal nañ ma. Ba tey TikTok mu ngi may fay, kon léegi lii mën naa ko coppati def ko ci nguur bi. Waaye loolu tam yamu ca. Ndaag bu la bu li ndaag di liggéey nga jël ko, liñ koy defal virement bancaire, nga dagg ci taxe. Léegi ndaag moomu noonu nga coppati salaire am, ne da ne dafa war a participer ci sa plan de redressement. Xanaa ndaag bu demee tey di faju nag, di def consultation, bu ñëwee médecin bi dina ne ko: ah, état de subventionné na fii. Ndaag dina xam ne tey lañ doon jël ci moom, am na fu ñu ko dugal.
Bien sûr.
Xam nga tey ndaag bu demee gaare otoom, taxaw ci buntu station bi, bu ñëwee pompiste bi dina ko sourire ne ko: ah, soxna si, tey de yow de vraiment 20 litres nga fi doon jënd chaque jour, mais bonne nouvelle, essence wàññeeku na. Léegi au lieu que muy jar 900 tel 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 wala 1000 tel tel tel, wàcce wàññil nañ la ko ba temps. Mais yow damay jël li ngeen yor te fi ma koy dugal du leen amal njariñ. Loolu baaxul ci dëkk, loolu incompétence la et c'est mauvais, c'est dramatique et ce sont des situations yoo xam ne mun na fi indi ay drame au Sénégal, parce que les Sénégalais sont fatigués, pères de famille sonn nañ, joindre tuñu les deux bouts. Nit ñi tey li ñu doon toog, yow tey da ngay gis koo xam ne lam daan lijjanti ak ñeneen sax, ñooñu sax tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Tey booy xool Mali bi nga xamante ne représentativité am au niveau de l'UEMOA matul sax 4 %.
Oui, surtout.
Tey yow Sénégal nga gënoon ko taxaw, gën ko baax taxawaay, dëkk ba la nekk ci guerre, am problème le flux économique, nekk ci ay conditions yu dramatique, am problème mu énergie, am problème mu courant, dem ba nga xamante ne yow yaa moo lay lebal xaalis.
Mais juste loolu buñ ci taxawee, leb yooyu d'ailleurs sax y avait, foog naa sa leader bokkoon na ci ñu ko ñëkkoon a fësal ci contre dialogue bi nga xam ne moom la ñu utiliser, moom la ñu organiser woon ci dialogue bi le président woote woon. Gis nañ ne am nañ ay leb nañ ci ay marché UEMOA, leb ci sous région bi, dafay emprunt obligataire, te ba tey économie bi fam bañ fa ni mu nërmeeloo day gën a nërmeelu di dem. Xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy leb ba tey wanuñu fan lañ ko dugal, parce que pour l'instant gisaguñu fi ab réalisation. Ndax aussi jotul état bi di gën a joxe ay précisions, wane transparence ci xaalis bi nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy am?
Ñii duñ def transparence parce que li ñuy def jubul. Xam nga président Bougane rappelé woon na ko fi sax ba ñuy wax waxu dialogue, ba mu consulter kàngam yi nekk ci parti bi, consulter yenn structures yi nekk ci parti bi, ñu ci bëri dañoo nangu ne dialogue bi amul sens, nekkul li nga xamante ne war na fa dem. Te tey les faits lui ont donné raison. Ñoom li ñu bëggoon mooy mettre les gens devant un fait accompli, parce que nasoon nañ lu ñuy nas ba pare. Mais ndax ci bor bi ngay wax, Sénégal tey day leb sax pour fay ay bor. Sénégal tey day jënd sax ay bor, day jënd ay eurobond. Te benn mbir il faut que ñu préciser ko: nguur gi fi jógee, li mu leb ci 5 ans, ñii moom lañ leb ci 2 at. Maanaam tey boru Sénégal dafa dem ba pourcentage bi dafa dem ba toll 119 %. Te ñoom mois de juin FMI dafi ñëw, boobu ñoom ñu ngi soo ko toog di ñu ngi toog avril, mai, juin, yaa ngi comprendre. FMI ñëw fi xool xool ne leen: Sénégal, wax dëgg Yàlla, da ngeen am affaire yi, c'est ok, da ngeen am surliquidité, maanaam xaalis bi ndax dafa bari, dafa bari trop, maanaam Sénégal dafa am surliquidité. Léegi mois de septembre FMI ñëwaat fi ne leen: ah, ñun de wax dëgg Yàlla, bañ fiy ñëw mois de juin, dañoo ñëwoon fekk ne boobu yéen a ngi soog a toog, mais dafa amoon surliquidité, maanaam xaalis bi dafa bari woon ba soxlawu leen woon financement, soxlawu leen woon dara. Mais septembre FMI dafa ñëw ne mbir yi dafa jaxasoo, comme na ne maanaam mbir yi dafa jaxasoo, maanaam économie bi ñu fi fekkaat dafa dem ba nga xamante ne maanaam dafa gën a dellu ginnaaw. Si la nag les instituts de Bretton Woods, que ce soit muy Banque mondiale, muy Agence France de développement. Xam nga tey institut yooyu yëpp dañoo nekk Sénégal fii, te bu ñu fàtte ne institut yooyu dañoo lëkkaloo Ak Sénégal, seen lëkkaloog Sénégal yàgg na, depuis deuxième guerre mondiale la ba léegi. Te tey FMI am na bureau Sénégal boo xam ne moo koy may sañ-sañ tey muy laaj ay rapport trimestriel di leen ko laaj. Bu mujj bi sax gis nga, il a fallu que la société civile ak les hommes politiques def pression ci état bi ba ñu génne ko. Te am na yoo xam ne génne wuñ ko woon, te yi ñu jublu itam yaakaaruñ ne ñoom dinañ ko génne. Moo tax ma ne tey Sénégalais yi
Donc mel ni mbir mi compliqué na bu baax a baax.
Ñii dañoo woo Sénégalais yi ne leen seen ceinture, dolli leen ci yeneen bën bën.
Mais ba nga gisee seen plan de redressement de l'économie sociale bi, yow ban jàngat nga ci def? Gis nañ ne impôts yi moom bari na lool lool, wàllum fiscalité taxaw nañ ci, jox nañ ko sax importance bu rëy rëy, mais dafa nekk ab plan de redressement boo xam ne ni l'opposition, maanaam vous, da ngeen taxaw ni c'est illégal, mais aussi du plan de redressement de l'économie.
Xam nga, dañoo toog na Sénégalais yi livre solution am ay fanatique, yaa ngi comprendre, yi nga xamante ne dama koy wax toujours ne premier ministre bi fi nekk buy wax, waxul ak Ndaak, waxul ak Babacar Justin, mais day wax ak ki nga xam ne xàmmeewul janj ak joor, ki nga xam ne ab xamul dara, maanaam jéemul a xam, comprendrewul, kooku lay bëgg a nax. Da nga daan toog sax am ku ne la livre solution bi, président de l'Assemblée nationale wax na ko fi, livre boo ko génnee rek da ngay dawal. Am ñoo xam ne taxaw nañ ne livre pion la, ay pion ngay jël di samp di samp di samp, lépp baax na ak quelle que soit situation bu ñu fi fekk. Ñu dawal tuuti, ñu ne ñu livre solution sax am na beneen bu ko dàq, le projet. Ñu toogaat ba ñu négocier, def seen protocole de Teeru Baye Soogi, seen protocole de Cap Manuel, ba génn, lan lañ ñu wax? Projet bi amul. Ndax loolu du samay wax, du say wax, waxu chef du gouvernement la. Mu ne projet bi amul, dinañ ko bind, dinañ ko defar. Ñu toog tuuti déglu leen, ñu ñëw indil ñu référence 2050, ne fi ñu jëmale Sénégal fii ak 2050. Ba léegi waxuñ ñu situation actuelle u dëkk bi, naka lañ war a mën a def.
Joxuñu, joxewuñu ay précisions yu net.
Waaw, wax Sénégalais yi tey yow miy dund lii ba pare, bul fàtte ne référence 2050 tenirul compte ci artisan yi, tenirul compte tamit ci ñu bëri ci secteur informel bi. Il faut que ñu bàyyi ci xel. Te tey lu ñu soxla woon mooy mu ne yéen éducation bi, lii de mooy objectif bi fii ak 2 at, lii lañ ci bëgg a def. Santé, lii mooy objectif bi fii ak 2 at, te lii lañ ci bëgg a def. Dégg nga ministère de la santé ba mu demee Touba, ñu ne ko: ah daaw de yaa fi ñëwoon ne da ngay joxe 800 millions. Moo ko waxoon. Ba mu toogee daf ne leen, xam nga da doon rëccanteku, ne leen dañoo amoon problème irrégularité budgétaire. Mu jógee ci kilifa ak wàll wi nga xamante ne dafa am solo ci dundu Sénégal. Tey boo waxee tey programme, tey budget Sénégal, éducation moo ci am pourcentage bu mag, yaakaar naa après santé la ak forces armées ak yeneen yeeg yeneen ak yeneen ak yooyu. Mu ñëw toog ne ñoom dañoo am ay irrégularité budgétaire. Même ministre de la santé boobu moo toogoon ne moom buy xool CV day xool ku bokk Pastef pour mu mën la jël.
D'ailleurs mu nekk ay propos yoo xam ne weddi na ko moom set.
Mais
dañoo transformé ay propos, mais waxul loolu.
Non, mais moo ko wax de noir sur blanc. Moo ko wax, moo toog wax ko, ñëpp dégg ko. Moo toog waxaat ko ci beneen langue, foog na ña fa nekkoon dégguñu tukulóor wala dégguñu la muy wax, gaa yi dégg ko, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Actuellement situation bu ñuy subir, c'est une situation dramatique, c'est une situation très compliquée. Yërëm naa ñi doon liggéey ñu jël dàq leen. Yërëm naa tey père de famille yu confronté à la nécessité d'entretenir leur famille, ak parents yi nga xamante ne tey crise bi Sénégal di dund dafa dal seen kaw. Tey sànq yaa ngi woos tailleur, tey amaana la nga fayoon daaw, ren prix bi dafa gën a yokk, parce que tout simplement moom mayuñu ko occasion bi nga xamante ne tey dinañ yombal ay mbiram ba mun a circuler. Te tey su yokk nañ ceeb bi, dindi subvention bi ba ceeb bi yokk, communiqué wuñ ci, sori wuñ ci, déggoo leen ñuy wax, parce que xam nañ ne liñ def kawteef la te giraawaali la, parce que loolu bokk na ci denrée de première nécessité. Te am at yi, weer yi di ñëw, Weer yi di ñëw te yàggatul dara, maa la ko wax fii. Ci courant bi lañ jëm. Ak courant bi dinañ dindi subvention bi.
Mais loolu buñ ko defee, ndax du gën a
Mu gën a tar ci Sénégalais. Non, fa lañ jëm. Li nga xamante ne tey président bi fi nekkoon moom la doon négocier pour bañ.
mbaa du gën a
Président Bougane wax na leen ko. Dañuy dindi ji subvention yi nga xamante ne dañ ko doon def ci électricité ndax ak ci carburant. Maanaam jàppal ne weer yi di ñëw, courant day yokk. Weer yi di ñëw, essence day yokk. Ndax loolu mooy seen politique, c'est-à-dire ñoom bu ñu ñëwee gis studio bi, au lieu que ñu ne lan laa mën a def ba développer studio bi, ba studio bi dox, wala ndax tey compétence yi mu am naka laay def ba mu dox, ñoom dañ naan naka laa mën def ba am lu ma retirer ci ndàkk. Ils ont la politique bi nga xamante ne ils ne font que faire des ponctions sur lu nit ñi mën am, ñu xool naka lañ ci coppati dara. Ñoom duñ xool naka laay def ba dooleel nit ki ba nga xamante ne li mu bëgg dina si mën a am lu weesu njortam ba mën a jàppale dëkkam.
Oui, doy na waar en tout cas. Aja Justin, ñu wax ci leneen, mu di les propos de Guy Marius Sagna, mu di un président légitime et un président légal. Mu jur coow lu rëy rëy nag, ku ci nekk nag yëkkati nga ci say kàddu ak ku nekk ni nga koy interpréter. Man bëgg naa ci xam yow sa taxawaay, les propos de Guy Marius Sagna, ndax nekk nay propos yoo xam ne ni waroon na ko mën a bind, mais ndax jàpp nga ne fu mu nekk bu kenn ku fare ci opposition bi bu ko bindoon, sort bi dina demee nii?
Guy Marius Sagna ku yabaate la.
Ah bon?
Guy Marius Sagna ku ñàkk a respecté Sénégalais yi la. Et que Guy Marius Sagna kuy nax Sénégalais yi la. Xam nga, ñu bëri yàgg nañ fi wax ne politicien la. Mu ñu gëmloo loo xam ne moom sax gëmu ko. Tey nag lu ñuy wax ne histoire day àtte. Gis nañ ne société civile bi mu doon incarné ba na ko dem rejoindre parti politique. Gis nañ ne tey bokk na ci aboyeur yu wër premier ministre bi, di moom muy def lu ko neex, di boom di bummi. Gis nañ ko fi bañ fi voté benn législature à l'Assemblée nationale, mu këf urne bi pour sabotage, te ba ñuy voté bii pas defu ko. Naka nga mën a taxawee un président de la République? Parce que lii, il ne s'agit ni d'opposition ni de pouvoir, il s'agit de la République. Nan nga mën a toog, un président de la République élu par le suffrage universel, constitution nangul ko ne nekk na président, gannaaw ba mu waate ba jël nguuram, tombeek ñu proposé résultat définitif yi Conseil constitutionnel déclenché joxe ko, nga toog ne dëkk bi dafa am ñaari président, président bu légitime, président bu légal? Tey am na dëkk yoo ko doon wax, sa tànk du laal suuf. Tey ñiy wax offense au chef de l'État ak offense à une personne exerçant les mêmes autorités, ndax institution bi nag gënul màgg. Le président de la République institution la, d'accord?
Oui.
Tey kan lañu offensé? Du institution de la République? Da nga taxaw ne ki jiite légal na, mais am na keneen ku fi nekkaat président, kooku tamit légal na. Loolu lan la mën a indi, lan la mën a jur tey fii ci Sénégal? Te loolu yëpp li ko waral mooy seen problème personnel yiñ bëgg a régler pour utiliser la République.
Utiliser la République.
Ouais. Alors que ça, c'est dangereux. On ne règle pas les comptes.
Ami moom Gis nañ ne li nit ñi di wax yépp, on dirait que yëngalu ko. Demande na sur sa page, posté waat ne Ousmane Sonko fépp fu mu dem toj na fa ah.
Mu ne?
Fu fépp fu Ousmane Sonko dem toj na fa. Donc li ngeen di wax ni, on dirait que atteindre ko.
Mais fépp fu Ousmane Sonko dem toj na ko, wala tojuñu ko, toju ko. Moom dañ ne ko li mu wax, maanaam waxu yabaate la, waxu yàpp Sénégalais yi la, waxu yàpp askan bi. Tubaab daf ne: si ce que vous avez à dire n'est pas beau que le silence, alors taisez-vous. Guy Marius Sagna, li mu wax tey, am na dëkk yu mu ko doon wax du fanaan.
Dafa li mu mën a indi, mën na indi trouble institutionnel, mën na indi trouble à l'ordre public. Guy Marius Sagna moo gën a tey procureur ci lu mu gënoon prédisposé sax pour def mooy woo ko.
Ah bon, autosaisir.
Waaw.
Kon da ngay rejoindre Madiambal sur ses propos.
Bien sûr, bien sûr, Madiambal Diagne, il a raison, je lui salue de passage, il a raison sur tous les plans sur cette affaire. Parce que tey Madiambal Diagne moomu bu ko waxoon wala Babacar Justin taxaw wax ko ci anam yi, soo moytul dinañ jéem a xool naka lañ koy coller moté pour woo ko. Te bu boobaa di nga leen dégg ñoom ñëpp, ces suivistes, ces exécutants, ces affilés insignifiants qui ne réfléchissent pas. Bu boobaa ñoom ñëpp dinañ génn naan waaw, li mu wax waru ko wax, nguur gi dañu bëgg a jaxase diw ak diw, diw mooy nangam, diw mooy. Léegi Guy Marius Sagna, dama koy laaj benn affaire. Nee na ñaari président la ñu am. Kon xanaa Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay du Sonko? Ñoom ñoo ñu ko jaayoon.
Mais quand même, Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko boobu, est-ce que nekkul loolu ci loolu sukkandiku moo tax mu ne kenn ki dafa légal, kenn ki légitime?
Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, est-ce que nekkul ne loolu mooy benn lañ? Est-ce que non, damay laaj rek. Est-ce que du loolu mooy benn lañ?
Bien sûr, bu dee diw moom, bu dee Justin mooy ndaag moom, ça veut dire que nag yow benn lañ.
Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ba président de la République su bindee décret nommé kenn, nga ne du fi amee.
Doy na waar.
Quelle contradiction, quelle contradiction! Gis ko, gis nga tey. Il faut que Sénégalais yi ñaan, il faut que ñu ñaan, Sénégalais yi ñaan Sénégal soppeeku, avancé, wala ñi fi nekk Yàlla gaaw leen tàqaleeg nguur gi, wala sinon Sénégalais yi dinañ dund le pire.
Le pire.
Waxuma.
Mais loolu, est-ce que est-ce que c'est pas un peu prétentieux de votre part de dire que ni lendemain ñu jëm, à chaque fois opposition bi, jamais ngeen xool lu positif dans l'avenir de Pastef ak les Sénégalais, mais da nga naan lendemain ñi jëm dina doy waar, dina taggatémbe bi?
Waxuma tey pour yow.
Pourquoi doo leen xool ne peut-être ay lendemain meilleur dina am ci le nouveau gouvernement?
Tey su ma sañoon, tey kenn si ñoom sax day toog fii, ma laaj ko: bañ toogee ba léegi, lan lañ fi def? Lan? Dañoo ñëw fekk président bi fi toogoon wàññi ceeb, def ko ci benn prix, am commerçant yu ko yokk. Ñoom dañoo ñëw ne leen nañ delloowaat prix bi à la normale. Ñoom ñoo fi toog ne wàññi nañ ceeb, ñu dawal quelques mois, ñu ne ñu yokkaat nañ ceeb, ba pare dëggal ko ci këyit. Lañ doon jël di ko subventionné, ñu dindi ko. Ban affaire bu concret bu leer la fi régime bi def bañ toogee ak léegi? La lañ fi def? Te ñoom ñoo fi dàqoon critiquer. Ñoom, ils étaient le chantre que ñoom bu ñu fi toogee, Sénégalais yi dañuy changer, condition de vie yi day changer. Ñoo fi toog ne bu ñu fi toogee du war a mat sax 3 mois, soxla wuñ FMI, soxla wuñ Banque mondiale, soxla wuñ dara. Premier ministre taxaw ne jeunesse bi suba yéen tubaab yi ñooy ñëw di leen fekk si, waaye yéen dootu leen jël gaal di dem di gaal pirogue à fortune di dem immigration clandestine. Tey on est en train de vivre le contraire. Gis nañu ku leen waxul dëgg di nga wax safaan ba. Képp koo xamante ne tey situation dëkk bi ñoru la rek, dafa laalul sa njaboot wala dala jegewul wala da nga yërëmul Sénégalais yi. Da ngay gis sax ce qui se passe à Touba.
Oui, foofu moom doy
Xam nga tey affaire Touba tey Sénégalais yëpp la intéressé, parce que tey Serigne Touba ñëpp ko bokk. Lépp lu munti dund Touba, muy lu nguur def ak lu nguur deful, tey ñun ñëpp la war ñu ñaanal Touba jàmm. Mais ndaak loo waxati waxati, soo gisee nen doona nene ngi.
Bien sûr.
Naka la ñuy toogee Touba di subir situation yu métti, di am ndox, ay ngiraa neen ñu leen di déloger, dëkk bi nekk ci situation yu dramatique, ay nit taxaw ne dara amu fi, ndox bi dem na? Est-ce que kooku nit la? Est-ce que kooku mu ngi xalaat? Est-ce que kooku mu ngi xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax situation yi nga xamante ne tey ay nawleem ñu ngi koy dund? Te Yàlla dafa bind yemalewul. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi vivre tey conditions yu métti. Am na ñoo xam ne tey boo demee fi ñu nekk, ci zone yi ñu nekk, maa ngi gis ci vidéo yi nga xam ne sont des vidéos yoo xam ne vidéo à temps réel la, ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci ndox mi, tegle lu mel ni genre ay Paillasse xaw ma gongo la, genre yeeg yooyu pour di fóot. Est-ce que condition yooyu yéene nga ko jigéen Sénégal? C'est pas bon. Dëkk, il faut nga koy natt ci ñi nga xamante ne moom la askan bi di dunde ak noonu la askan bi di def. Mais munoo toog nit ki di dund situation bu métti, nga taxaw ne loolu amu fi. Léegi ki ko war a dimbale bu ñëwee ne loolu amul, nan ngay def? Est-ce que nekkul ne da ngay encourager ñi ko war a def te bëgguñu ko def pour ñu bañ ko def? C'est dangereux ça nag.
En tout cas doy na waar, surtout Touba ak màggal bi ñu jëm quand même. Juste, je pense que ne Yàlla war na def jàmm balaa fii ak mercredi quand même ndox ma ci yenn ci ay côté dem ñi nga xam ne nii dafa nangu seen kër, Yàlla def jàmm ba ñu delluwaat seen kër yi, wala loolu du mën a nekk, parce que am na ñoo xam ne génn nañ seen kër te war a am ay gan surtout.
Waaw, mais dafa am engagement yu ministre de l'hydraulique jëloon. Dafa ne ñëw nañ, waaye nawet bi du suñ nawet. Ñaata yoon la fi def?
Mais Ren neen ren seen nawet la.
Waa léegi d'accord, léegi ren seen nawet la. Léegi moom ñaata yoon la fi def visite?
Bi te bi pa Ousmane Sonko moo ko wax, nee na nawetu ren bi suñu nawet la. Te donc Ousmane bu demee ba wax Donc ko considéré nañ ko quand même.
Ba pare.
Ouais.
Ba pare.
Ba ne bi moom ñoo ko moom, kon considération am na ci.
Ba pare benn mbir sax dafa am.
Oui, muy ban?
Ba mu defee déclaration bi, da cee teg ne liggéey yi avancé yi ñu def nii gëj na am Touba, ne te si waa Touba dinañ ci xam dara. Moom c'est un théoricien, il aime trop argumenter, il n'est pas un adepte de terrain lorsqu'il s'agit de consulter les grands travaux. Il préfère mu taxaw ni rek théoriser, alors que il a un cabinet boo xam ne son cabinet daanaka c'est un gouvernement parallèle. Il a plus de 30 conseillers. Am na ba am conseiller de genre, am na conseiller sport, am na conseiller en économie, am conseiller en planification, am tout. Tey am na ko. Ministre bi ñaata visite la def Touba? Chaque instant il se bombe le torse, taxaw: waaw, def nañ lii ba par exemple bassin bi nekk fële, lii moo nekkoon problème mu Touba, lii moo nekkoon problème lii. Il faut que ñoom ñu taxaw, ñu wax waa Touba dëgg, ñu wax Sénégalais yi dëgg. Gis nga mbir bu amee nga taxaw naan yaa ngi koy defar nangam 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 nangam, malgré que def nga fi fuite en avant ne du sa nawet, ñu nangul la ko. Nga daw fi deuxième, Sénégalais yëpp gis ko, nga ñëw toogaat ne sa nawet la. Tey boo toogee situation yi am ndax da ngay taxaw wax Sénégalais yi dëgg. Nee nañ la entreprise sax bu amee problème ba nekk ci difficulté, directeur bi bu dee responsable dëgg la, li mu war a njëkk a def mooy day woo ay employés am. Neexut a dégg, mais mu ne leen temps yi conditions yi la ñuy vivre, lii ak lii la ñuy vivre. Rien n'empêche au ministère de l'hydraulique mu taxaw avouer son échec, taxaw wax son incompétence, wax waa Touba carrément ne leen situation yi ngeen di dund lii ak lii ak lii ak lii ko waral. Il a des techniciens, il est payé pour ça.
Oui, surtout, mais ah, yóbbu na fay moto pompe.
Waaw, affaire bi du question jël moto pompe tànk.
Léegi moto pompe yi, léegi yan lan moo ci seen xalaat? Moto pompe yi dem na, gis nañ annonce bu rëy bi nga xam ne nii def sur les réseaux sociaux.
Xam nga tey Xam nga tey ñoom li ñu bëgg mooy déclencher fi plan d'urgence nga xam ne du am passation de marché. Xam nga plan d'urgence boo ko déclenché, day mel ni genre plan Orsec, day mel ni plan boo xam ne parce que loi bi daf ne am na situation fu muy toll, boo déclenché benn plan d'urgence, jaratul tey ngay def passation de marché. Su boobaa ndaag mun na ne waaw, man jënd naa 1000 moto pompe, kenn du ko contrôler, benn corps de contrôle du ñëw contrôler ko.
Oui, loolu aussi am na ci.
Keneen mun na ñëw ne man jënd naa tel litre de carburant. Keneen ñëw ne waaw, man transporté naa ci camion tant. Gis nga affaire bii nii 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 nii, nañu ñaan Yàlla ñu bañ a dund ci situation yu mel noonu. Touba mérité wu na leneen lu dul ñu koy seetaan si mbënd mi, rawatina ku taxawoon jël ay engagement ak détermination bi nga xamante ne waa Touba bokk, rawatina ci ndaw ñi, defoon nañ ko pour voter leen ñoom, ak dige yu mag yëm fa dige woon. Il faut mu toog tey xoolaat loolu.
En tout cas loolu lañ ci ñaan, mais ñu taxaw ci daanaka juste opposition bi ñu ngi regroupé wu fan yëpp. Ñu ngi gis Barthélémy Dias mu ngi dem ci ay chef d'opposition, ci ay leader politique yoo xam ne ñu ngi fare ci opposition bi, ci ay anciens députés, mais mbir mi gisaguñ ci Bougane Gueye Dany. Lu pourquoi? Te daa am lu muy xaar wala Barth moo ñëwagul seet si ko?
Bon, président Bougane, bon, ku ko xam-xam ne Bokk na si ñu njëkk a prôné unité de l'opposition. Et te itam il faut nga jàpp leen, lépp luy boole opposition rek, président Bougane ànd na ci. Lépp luy tax opposition am unité d'action rek, président Bougane ànd na ci. Lépp luy tax opposition déterminé wu, engagé wu, président Bougane ànd na ci. Amul benn yoon bu mu mas a taxaw te kaasul ne opposition dañoo war a booloo doon benn. Moo tax activités yi nga xamante ne ak consultation yi Barthélémy Dias di def, ñu ngi koy saluer bu baax.
Di ngeen ko rejoindre wala?
Di saluer ñëpp. Déggoo lu ma la wax? Président Bougane ak ñun Gëm Sa Bopp, lépp luy unir opposition bi, ñun ñu ngi si. Président Bougane, il a toujours prôné pour l'unité de l'opposition, toujours prôné pour l'unité de l'opposition, et que loolu dinañ ci xam dara, yàggatul dara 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 dara.
Lucien, xam nga opposition bi ànd neex na lool, mais c'est pas la première fois ay opposants di ànd, et à chaque fois lu ñuy gis mooy juwaatloo. Yewwi Askan bi ñëw na fi, FDR bi moo ci mujj. FDR bi tur rek moo fa desati, mais amatul benn activité boo xam ne nit ñaa ngi koy yëg. L'APR d'aujourd'hui moom rek mooy su ñoom ñoo survivre, mu di coalition Benno Bokk Yaakaar, benn coalition boo xam ne nii moom moo survivre. Mais à part li ci am yëpp, nit ñi dañuy ñëw quelques mois, commencement bi moom day am fukk, mais fin bi du am dara. Mais tey bu ñu gisee ne front bi Barthélémy Dias woote, ay jeunes kese la am la ñu gisagum, jeunes yi bëri ñu ngi ci biir. Tey ndax jàpp nga ne dina aboutir à quelque chose face à Pastef mi nga xam ne ni ñoom ak lu ñu mënti face au Pastef, lu ñu mënti wax moo di donte bëri nañ ay problème, am nañ ay problème interne, te fépp am ay problème interne, mais gis nañ ne jàppalante bi sur l'espace public ñoom ñu ngi koy di am.
Oh, mais li opposition bi di kaas ci Sénégal, di ko kaas ci dundini askan bi, ku ko fi njëkk a wax du président Bougane. Violation des libertés individuelles, ku ko fi njëkk a kaas? Ñoom bañ fi toogee, ku leen ci sonaloon ci violation des libertés individuelles ak dëkk bu nërmeelu ak dette yi ñuy def à travers l'international ak la dette publique ak lépp loo xamante ne tey jàpp nañ ne baaxul ci réew mi te opposition di ko kaas rek, président Bougane njëkk na ko kaas ba dugg ci kaso. Lépp luy violation des libertés individuelles, situation dramatique du pays, les dettes qui s'intensifient, loolu yëpp président Bougane Gueye Dany toog na kaas ko. Moo tax ma ne tey président Bougane, lépp lu waaye di kaas ci opposition, da nga ko cee fekk ci. Képp kuy woote dajaloo opposition, da nga cee fekk ci président Bougane, ndax dafa mas a wax ne na opposition booloo. Et que maa ngi la koy wax sànq ne la yàggatul dara di nga gis président Bougane ak yeneen ni mbir yoo xam ne mu ngi ci doon liggéey, doon ci xalaat ak ay kàngam ak yoo xam ne daal daanaka léegi mu sotti pour l'intérêt des Sénégalais.
Incha Allah, loolu la ñuy xaar. Voyage pour Ousmane Sonko ca Turquie, waxtaanee fa ay accord lu mel ni enseignement supérieur, audiovisuel ak it coopération financière militaire. Yow, sa jàngat ci dem bi nga xam ne nii le premier ministre dem na ko fa?
Bon, tey premier ministre dem na. Neen nee nañ def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii. Waa d'accord. Léegi ñun ñu ngi toog ubbi suñu bët di xool, di xaar. Mais ndax xam nga premier ministre lan la waxtaan ak Turquie? Loo xam ne mën nañ jàpp ne mooy les facteurs remarquables.
Oui.
Dafa ne leen dama bëgg ngeen defar. Balaa muy wax dama bëgg sax, taxaw na ne Erdogan: "Nous voulons que vous nous aidez." Je ne l'ai pas dit, yow tamit waxuloo ko. Premier ministre moo ne ko damaa bëgg nga dimbali ñu, jàppale ñu ak situation. Mu ne ko tamit ak difficulté yi ñuy dund ci suñuy finance publique. Xam nga ba léegi Erdogan waxul ci loolu dara. Yaa ngi comprendre? Erdogan, c'est le père des Turcs. Erdogan nit la koo xam ne xam na diplomatie, xam na coopération, xam na lépp. Union européenne def nañ fi lu bëri, def fi ay affaires yu bëri pour jéem fee xeex Turquie sax, mais gis nga dafa mel ni Turquie yi noonu la gën a jaaree sax, gën a aller vers l'émergence. Mu tegaat ci ne ko dama bëgg nga def benn usine textile Sénégal ak usine boo xam ne Pour ciment blanc la. Ndax léegi ndax nee nga Turquie nañ ñëw def fii usine de textile, te ndaak yow nga am Sotiba, am Sodefitex, ñu nekk ci ay situation yu métti, situation yu compliqué, ay entreprise yoo xamante ne tey gis nga tey situation agrotextile yu ñuy dund léegi. Ndax est-ce que ne woon Erdogan kaay, am naa ay usines yoo xam ne fële dañoo nekk en difficulté, naka ngay def ba relancer leen, ba ñu jógaat, ba Sénégalais yi mun si liggéey ak kaay?
Surtout loolu moo ëpp importance.
Waaw, ak kaay, usines yi nekk difficulté, sama yoon nekku ci, nga def fi usine bu bees. Léegi Sénégalais yi nekkoon fële, nan la ñuy def tey? Ndaak soo nekkee sa biir tey, ndaak boo toogee, nga nekk nga toog am sa tailleur, mën na ñaw, mën na lépp, waaye matériel mi dañoo am problème yi, dañoo yàqu, courant bi stableul, yaa ngi comprendre? Nga am keneen koo xam ne daf ne la: man mun naa la defal ñaw boo xam ne ñaw bu moderne la, bu rafet te gaaw, te dama la koy def rek pour jàppale la. Léegi doo ko woon ne ko: man tailleur bii ma am, doom ko defaral pour que ëllëg moom bu jëlee ay bagages am buub ko, nga am ci loo mën a téye. Mais munoo toog yow kaasaloo l'expertise nationale, nga bëgg léegi d'autres entreprises viennent s'implanter dans ton pays pour def fa li nga xamante ne say doomu réew ñu ngi ko fa doon def. Man contre ma coopération, contre ma la politique diplomatique, économique, contre ma loolu. Bu dee pour intérêt Sénégal la, li ma contre kañ mooy nga bàyyi Sénégalais bi nekk difficulté di am ci benn affaire bu muy liggéey lu mel textile, nga dem ba Turquie, nga ne leen: damaa bëgg ngeen indi fi seen usine de textile, ngeen construire ko fi. Léegi si boobaa ndax mi nekkoon Sodefitex, noo koy def? Bu xëyee xëy usine am a ngi jógoo ko daanu, nga créé fi benn usine boo xam ne tey li muy liggéey la doon liggéey te ñoo ko ëpp doole fopp. Balaa caag nga ne ko: man doole leel ma lii ma am fii ngir ëllëg man même buñ tàqalikoo wala même bu fekkente ne amatoo jot, ma xam ne au moins coopération bi ñu defoon man ak yow am na lu ma jural ci sama expertise nationale. Voilà la réalité. Mais munoo dem ba pare amul benn illustration bu leer nag moom ñu joxagul. Parce que yi am ni yëpp amul lenn, parce que pour man ma mën ko gëm, mën ko nangu, il faut ma dem demal agence de presse turque, di nga gis rek lu ñu magnifier, mais gisoo luñ dëggal noir sur blanc caché ko. Boo demee nga xool ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax ma ne tey ñun ñu ngi toog di seetaan.
Incha Allah nañu xool rek ba xam exactement fan lay kiiyee.
Fan la jógee.
Justin, merci beaucoup à vous. Mbégte la woon bokk ak yow waxtaan bi, bàyyi la nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Merci beaucoup Ndak, merci, c'est un gros plaisir d'être ici.
Un plaisir partagé.
Je manie aussi ton travail et aussi Ton professionnalisme.
Merci, c'est gentil. Merci.
Ak sa détermination. Yàlla may la beaucoup de succès vers le sommet à travers ton métier.
Amiin.
Di nuyu waa Gëm sa bopp yëpp, di nuyu sa benn wóllëre aussi fële ci Abidjan, Omar Gueye. Mu ngi nekk fële ca Abidjan, nekk aussi nit ku baax, nit koo xam ne il œuvre pour l'unité africaine et aussi pour l'avancement et le développement de l'Afrique. Et là c'est important. Et di ñaanal murid yi war a màggal yi ak communauté musulman bi sax, parce que màggal bi léegi murid yi moomatuñ ko. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Murid yeeg, tijaan yeeg, laayeen yeeg, booy xool ñëppay dem Touba, parce que c'est l'appel de Khadimul Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba, qui s'est beaucoup donné, qui s'est beaucoup illustré, qui s'est sacrifié pour son pays et aussi surtout pour ta communauté. Et yàlla na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, may ñu fekkee màggalu déwén ci barke borom.
Comme ni ko Baye Fall di waxee, maanaam màggal gi pare nañ ci, màggal déwén la ñuy séntu ji. Te en tout cas li ci spectaculaire moo di xam nga ba muy dem la woote màggal. Donc loolu wax dëgg fa neex Yàlla, lu doy waar la.
Waaye basak Maamu dan ak Seex Mbàkke.
lu doy waar. Lu doy waar. Te it xalif yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp, mu di 8 xalif, di huit xalif, ku ci nekk liggéey nga ci dara ci yoonu murit.
Sam benn doguma la sam benn copain maa ngi doon waxtaan ak moom quoi.
Ne ko ci yoonu murit.
Centenaire la nekk quoi. Bàcc ma Samba.
Moo nekk foofu Centenaire, mu ngi nekk foofu ci 21 bi noonu, côté caserne Samba Diéry Diallo. Ñuy waxtaan quoi, ma ne ko lu ma gën a neex ci mouridisme, dafa am affaire bu ma marqué ci mouridisme, te pourtant loolu yàggul. Mu ne ma lan la? Sëñ bi la wala xalif bi la wala lan la? Ma ne ko période bu ma gën a neex ci mouridisme bokk na ci la visite du xalif général des mourides à Dakar le 18 ak l'inauguration de la mosquée Masalikul Jinaan. Ñu dawal tuuti dem ci 18 safar. Ma ne ko période boobu dafa am lu mu indi woon ci dëkk bi. Dëkk bi nit ñi kontaan.
Nit ñi am jàmm.
Am jàmm. Xalif bi ñëw fii, ñu gis tijaan yi sax dugg si biir Masalikul Jinaan, wasifa fa. Xam nga, mu nekk affaire bu ma marqué étant jeune. Bu bëgg tam diineem, bëgg tam religion, bëgg tam communauté tam murit. Man loolu bokkoon na ci li nga xamante ne marqué na ma. Et Sëriñ Tuubaa, booy gëstu ci moom, dafa nekk ku am solo ci dundu doomu aadama. Tubaab bi nee na ko sax: lan nga bëgg ma may la, nga bàyyi sa combat yi ngay mën a yëpp quoi. Mu ne ko: dans ce monde péri de sable, je n'ai besoin qu'un mètre carré pour rendre grâce à mon Seigneur. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Touba. En tout cas def na lu rëy ci yoonu murit, ba tax na mu ne kaay leen sant le ma suñu borom, sama borom. Ñu bëri nag dañoo foog ne màggal gi nit la ñuy màggal, wante moom moo woote fa nga xam ne nii moo di ca Njaareem, Sëriñ Fallou woote ca Touba, ñu dem fa. En tout cas 95 ca ba muy dem ca la woote, te li mu am tey moo ko amal boppam. Ne ko li mu am tey jii ba ñëpp woy ko. En plus, ce qui est spectaculaire à Touba mooy doo xam ne kii ci chrétien la woon. Man j'ai des amis chrétiens yoo xam ne suñu kër la ñuy dal, mais suñu ñëwee ñoom ñoo may gën a nuru murit. Waaw, man Touba nag ni nga gis ne ay robe lay sol, ay tubéy. Xam naa Baye Fall dañ ma fu dañu mën sa fekk. Prétexte yi may wax mooy naan fii suñu kër la. Baye Fall kenn du ma fekk suñu kër. Mais en tout cas di ñaanal ñëpp yoonu jàmm, dem ak jàmm ak salaam, màggal ci jàmm ak salaam, lekk ci berndeel yi rek. Merci beaucoup waa bu ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di remercier l'équipe technique, Abou Koumba Moma, di leen jox dig daje après màggal gi lay doon, dellu si waat ci actualité yi, voilà, waxtaanee lépp. Di jaajëfal baax suñu gan tey di Babacar Justin Mbengue bu Gëm Sa Bopp. Jaa ngeen jëf mbokk yi, cant ak gërëm ñel na leen ba ci kanam incha Allah.